3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyna fañigo xango Aliou Sène jembaar o jeg we ote.
Jibi, boo paree jël ko. Albarka Kayre la, ndaanaan bi, doomu Rëbës bi, mi ngi noonu ca bagage yi. Coach baa ngi noonu ñëw. Xam naa ne dañ koy bàyyi léegi mu jóg. Doomu Rëbës la ak Castor, doomu Liberté 6 la, moo fi daanan jaw jin yóbbu ko top 5. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, bisimilah.
Baay Faal bi, ci loo ne?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi nee naan top 5 bi la ñu nam.
Top 5 bi lañ namm tey moom. Gars yi dinañ gis lu neex bu soobee Yàlla. Waaw, ñun ay xale lañ ni ñoom, ñu ngi may teg mag mais du Thiès, dinañ gis lu neex.
Gars yi ñu ne combat be da nga kaw adversaire bi ba pare àndoog dal. Combat ba la, est-ce que tiré nga ci leçon ci tey?
Waaw, loolu jàngat nañ ko bu baax a baax, maak sama papa Cheikh Diaw ba ci papa Balla ba ci papa Ibra. Waaw, njumte nag mënut a ñàkk, mais daal ñuy ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun ci bés bi te mu jig ñu.
Ñoo fas yéene bëreeg booy bi, duggoon nga fa daan magam, duggaat fa, combat ba metti loolu te yàgg yow ak Mathia. Tey nga duggaat fa pour troisième fois.
Waaw, muy troisième fois. Waaw, ma war leen daan ñoom ñett ñëpp te incha Allah rabi gëm nañ ne dinañ am ndam ci kawam.
Ci xeex wala ci bëre?
Fépp fu mu ñëwee pare na, pare na.
Salaamaaleykum. Daankat bi, su loo nekk? Baa yaa ngi si jàmm? Tey noo ñëwee? Lu tax nga yokku ko? Adversaire bee ni toll wala? Waa Guédiawaye laaj nañ nga wéri leen trois, tey lu la war? Muy six. Safu Yàlla bi nee na dugal na fa daal sama jaw di nee na ba léegi Mathia daanu ko, nee na tey troisième fois bi day leer. Mën nañ cee xaar dóor mu daanu. Coach Lamine, lu mu la wax? Lamine, bàyyi ma lees, lu mu la wax lees? Tey adversaire bi nga doon bëre ngeen laa nga cumikaay. Maa lay jaajëfal. Jibi mi ngi noonu. Caatu Daawda Fall la. Perkal ba la yor di ko diri. Perkal bu am deret. Saliou Ba, kaay kaay jege ma. Man lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Perkal bu am deret lan lay signifier ci làmb bu weex tàll am deret?
Daay lii lu laaw loolu ay tojal la. Deret moom heure boo gisee ci làmb xamal ma koy tojal. Am na lu nekk ci yaramam lu mu bëgg a dindi, wala am lu nekk ci xelam lu mu bëgg a dindi, wala lu am lu nekk ci boppam lu mu bëgg a dindi. Deret daal moom tojal la moom.
Bi deuxième fois mu koy andi, première journée ba andi woon na ko, deuxième journée bi mu andiwaat ko.
Waaw, parce que am na gàllaaj yoo xamante ni sax suñ la ko defalee dañ naan la bul dugg fu ñuy rayee xar, bul dugg fu ñuy rayee nag, bul jokk ci deret. Deret sobe la. Moo tax maanaam am na yoo xam ne suñ la ko defee dañ naan la fexeel deret laal ko ndax mën a toj.
Mën a toj.
Waaw.
Noo leen gisee tournoi bi?
Waa, tournoi bu équilibré la. Bi tax mu équilibré, doo wax ne kii ëpp doole, doo wax ne kii dàq bëre, ndax Albarka ñëpp xam nañu bërekat la. Thiat Daouda Fall nag ñu bëri xamuñu ko, waaye mbër la ci biir mbër yi. Na ko gars yi bàyyi xel, xam ne favori la ci biir combat yi. Waaw.
Jibi mi ngi noonu. Kële mooy Caatu Daouda Fall. Premier combat am dafa bëre daanu digganteem ak Boy Balla bu Pape Diop Boston. Deuxième combat mu ñëw daan Beng Mbora bu bàcc Seras, daan doomu Yoof, daan Soose Maane bu Rëbës, daan Yankaw Siñoor. Loolu la am ci combat. Am na li nga xamante bi ni ndeysaan mooy trois victoire. Mbeng Mbora, doomu Yoof, Soose Maane, Yankaw. Am na quatre victoire ak benn défaite. Albarka mi muy bëreel dafa nekk ci série de noir parce que dafa tegle ay défaite. Ginnaaw ba ko bul laal daanee, Bébé Ama daan ko, Mathia Pereira daan ko, Kaw Gourdé daan ko. Oh, dafa tegle défaite, mais ndaanaan la woon. Daanan na fi bu sutuma jël bu rëy, daanan fi jawdin doomu Souleymane Jaw bi jël bu rëy. Moom Albarka moo sukk noonu, waaye ki muy bëreel doomu mbër la, rakki mbër la. Daouda Fall ay baayam, les deux mooy magam, te écurie bu mag ba la nekk, école de lutte Balla Gaye. Ki nga xam ne mooy Albarka ca écurie bu Bu ndaw ba la nekk, waaye écurie bu ndaw ba mbër yu mag yaa fa ne. Ñoom Double Moteur, ñoom Zal Bawal, ñoom Njool Jamono, ñoom Caatu Rëbës, ay xale yu am ambition, donte écurie bi ndaw na. Waaye Albarka ngi nii, moo war a bëre tey moog Thiat Daouda Fall, mu jóge ci défaite diggante ma Kaw Gourdin. Mu war a jàkkaarloog Thiat Daouda Fall, mu jóge ci victoire diggante may Yankaw Junior. Lii mooy tournoi bi. Albarka bu daanee, ndeysaan, dina am 3 points, am benn victoire, am benn défaite. Waaye bu daanoo ba tey, ñaari défaite lay am, 0 point lay am. Thiat Daouda Fall bu daanee dina am 6 points, parce que njëkk na am 3 points. Bu daanoo, ndeysaan, dina am benn victoire, am benn défaite. Jibi kon ci kanam tuuti ma nga noona yor yat wa di wër ak moom. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom. Albarka moo ñu woon ginnaaw. Thiat moom lañ jàkkaar lool. Baye Jili, nga ne sa xol tooy na. Koña 2 moo fi tuus lu neex, waaye Ronaldinho la mu créé. Arbitre sifflé na, génn seen diggante. Thiat Daouda Fall, Albarka Kairé, deuxième journée ci tournoi bi. Albarka boo attaqué mbaa dina baax. Thiat Daouda Fall doomu mbër bi, Albarka ja igri Rëbës. Thiat Daouda Fall doomu Daouda Fall la, dubalee say magam. Albarka Kairé nee na Balla Diop sama papa, Cheikh Diop sama papa. Thiat door na Albarka ngadd. Albarka dugg na Géejawaay. E Thiat daw na jëli ko, jël na ko, jël na ko, ba da ko bëgg a daan. Jàpp na Thiat, da ko bëgg a zongale, zongale na ko, door na ko ci suuf. Thiat zongale na ko, ay waay, doomu mbër bi daan na. Thiat Daouda Fall signé na deuxième victoire am, 6 points, weri na ko waa Géejawaay. Thiat Daouda Fall a ngi noonu, yëkkati na Lamine Golo, baax na. Kaay daankat bi, kaay daankat bi, kaay daanati na. Ay waay, waalo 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 waalo. E Thiat, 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 kaay daankat bi daan, kaay kaay kaay. Daankat bi, daankat bi kaay. Jibi jëlal. Ay ca jibi, daankat bi macha Allah defati na maninam ci loo ne.
Sant borom bi rek. Sant bu baax a baax.
Daankat bi daanaat na tey.
Nax daan rek. Teemu nax daan la.
Mais keroog da ngaa ñëwoon yan kee bëre bi mu bëre nga contre kele, tey nga ñëw décider songale door ci suuf.
Parce que liñ may entraîné xayu si kawam. Te prochain combat ngeen di xam li mu leen di wax bu baax a baax. Chaque jour man leen da ngeen ma réeré mbir, mais da ngeen xam Thiat Daouda Fall bu baax.
Mu mel ni la nga waxoon école de lutte Balla Gaye am na modèle bu nekk, tey da nga koo wane ci digg géew.
Non, dëgg la nag, école de lutte Balla Gaye am na modèle bu nekk. Bépp adversaire bu ñu am rek am nañ ku mel ni moom wala ku ko raw bu nekk si écurie bi.
Daan nga doomu Yoof, daan nga Mbeng Mbora, daan nga Soose Maane, daan Yankaw, tey daan nga Kaaw Gourdin, tey déggal ma naan Kaaw Gourdin, daan nga Albarka, mu leer na la kaaw ngay am.
Non, juumoo, dama koy daan moom.
Ah, sama yoon newu ci.
Mais dama koy daan incha Allah.
Da ngay daan kan?
Kaaw Gourdin moom.
Mooy gën a gaaw la.
Dinaa ko daan daal incha Allah.
Jaajëf Thiat.
Jaajëfat.
3S Pro.
Laga cosaan a cuka njogoyin a fañi ko xango Aliou Sène jembaaro jegwe.